Mel maire bu nekk def ni moom. Dem taxaw njabootam, dem taxaw dëkkandoom, dem taxaw population, xool solution la mooy solution ndox mi ñu dal ko yor mu dem.
Mais grand, est-ce que yaakaar di nga yomb comme élection yi nga xamante ni jubbu nañ campagne beeg yooyu?
Non, si ci la gën a yombee, parce que dañuy bëggaale dara. Yaakaar naa période bi ñu nekk la war a gën a mën a yombee. Ku nekk war nga génn dem dimbali sa population. Nii la war a gën a yombee, parce que dañoo soxla ins bi ni ñoom ñoo soxla, te ñun ñii suñuy carte d'identité ak suñuy électeur ñoo leen vote, ñoo leen may fi ñu nekk. Période bi la war a gën a yombee, ku nekk fi nga dëkk moo la voté.
Jërëjëf. Alors yaakaar naa ne kàddu yi rafet na, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Papa, naka mu?
Naka mu?
Ñu ngi lay ziar de.
Delloo ziar bu.
Waaw, tey de gars yi damaa ñëw sama koñ fii.
Waaw, dëgg la, ñëw nga sama diwaan de.
Yooyu fekk fii taa.
Waaw, billaahi.
Nga yow gis ko nii yow.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Ñun moom li ñuy dund métti na trop. Fi moom 20 ans wu ñu fi, ñun ñu ngi fi. Yàgg nañ, mais li fi am nii musu fee am. Peut-être que ni maison de la jeunesse biñ ne dañuy defar fii moo ñu yóbbee lii yëpp.
Moo
ñu yóbbee lii yëpp. Gars yi dañ fay def maison de la jeunesse ba pare def ñu fi ay canalisation. Depuis ce matin on est là. Am na ñu génn seen kër yi. Gis nga ko, saret bee ne bagage yi dañ koy jël si di génn seen kër yi. Ñun suñu bagage yi dafa yàqu yëpp, dara desatu ko. Sama yaay daa génn, mu ngi noonu di dafa dem wuti nekk pour fu ñu nekk. Damaa waroon jëli samay résultat bac tey. Taluma ko, mënu ma fee bàyyi sama koñ nii di dem jëlee ay résultat bac ndax koñ bi nu mu mel. Vraiment lu ñuy dund metti na trop. Mais sant Yàlla quoi, ndax tey ci suba fii lañ nekkoon di semer le bordel, lu ñu wax ko maire bi. Mais maire bi tey ñëw na toog. Te tey nee na tant que du ndox moom du fi jóge te ndox bi dañu. Kon loolu ñu ngi ko koy sante di ko gërëm ak ëmb la moo tax mu toog fii nii tey. Amuñu fayam quoi. Ñun nag ñu ngi ñaan Yàlla état bi nañu génn, parce que lii ñuy dund metti na. Ñun soxlawuñ dara lu dul ndox bi jóge, ñu am fu ñuy loolu daal lañ soxla. Loolu kese moo ñu sonal quoi.
Alors ni nga ko waxee tey nga gis sa yaay, comme ni nga ko waxee, ndox mi jël këram ba mu tey mu war a génn dem tuxu. Yow nga nekk doomam, loolu lan la lay def?
Am na lu mu def ci man, am na lu mu def ci man lu bari, ndax tey ba ma ko xoolee sama yaram dafa taw. Ma waroon jëli samay résultat bac, ma ne du ma ko jëli. Lu Yàlla def bëgg naa. Bàyyi naa fa résultat bac bi ndax moom dinaa jaayante ne aw ma dara, munuma dara. Mais tey lii damaa yee bépp jeune boo xamante ni rek pare nga pour dimbali sa yaay wala sa papa rek, xoolal ci situation yi, ndax dañuy sonn, ndax ñun lu ne dañ koy daj, ndax ñun lii kum yeewul du lay yee, ndax lii bu dee gor nga rek am na luy daw sa yaram. Non, boo sentiree ni maire bi jug di dem wuti dara rek, yow di nga jaayante pour dimbali ko.
Dimbali ko.
Waaw, may lancer message boobu bépp jeune boo xamante ne rek nga fonk sa papa, fonk sa yaay, lépp loo am na nga ko bokk ak moom. Waaw, métti na trop nag.
Alors aussi ñu gis ni fosse bi ni mu mel nii, xam nga xale yi di ko noyyi ak yéen ñi nga xamante ni yéen a fi dëkk di leen nopp, impact yi mu mën a def.
Ak waaw, impact yu mën a def bari na. Mun nañu lor ndax ndoxu foos yi dafa génn waale jaxasoog ndoxu taw bi. Xam nga ñun ñu koy nooy, ñun ci biir ndox bi la ñuy jaar di dem, ndax amuñu fu ñu jaar. Suñu kër gi ci biir ndox bi la nekk. Li baaxul, lii baaxul fii nii.
Yéen a ngi fi depuis suba ba léegi.
Depuis ce matin ñu ngi fi. Ndoxu foos yi di génn, ñuy xuus ci biir ndox bi, xam nga di teg suñuy bagage ci biir ndox bi di ci dund di ci metti na daal. Mais ñun ñu ngi ñaan daal mu jóge fi mu jeex. Waaw, ñu xam daal lu ñu mën a def, mais lii métti na trop, sama xol dafa fees ndax mënu ma wax. Waaw, ngeen ñaanal ñu bu baax nag, ñu jéem a jóge si lii ndax métti na trop, billaahi métti na trop.
Aussi tamit ban message ngay jàlle la, parce que yaakaar naa nekkul fii kese moo tax am na ñi nga xamante ni yenn gox yi nga xamante ne taana comme yéen am ngeen chance ba gis seen maire tey, ban message ngay jàllale ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk foofu war a jàll?
Autorité politique na nga roy ci Amadou Diarra, ndax lii yombul. Bu ko neexoon mënoon na toog këram. Lii nii nag ñun dañuy sant Yàlla ndax ñun gis nañ foo xamante ni ndox bi war na fa mën a jaar, te mu ngi fay war a mën a jaar dem. Ñi nga xamante ni nag seen dañoo inondé te gisuñu maire, gisuñu dara, ñooñu li ñuy dund metti na. Maire yi nag ak autorité politique yi, président de la république laa koy commencé ba ci député yi, maire yi, da ngeen profité ci lii ngeen dem seet xool seen gox goxaat yi, ndax yéen a leen mën a dimbali. Lii jóge fi, lii benn social la boo xamante ni boo ko defee suñu borom mën na la dimbali. Profité leen ci lii ngeen dimbali ñi seen koñ inondé. Yéen autorité politique yi, yéen laay waxal, jaaree leen fi lii ngeen profité defar seen avenir. Ñi ngeen xuloo woon ak ci gox bi yëpp ngeen jubóo ñoom ñëpp. Autorité politique yi bàyyi leen tamit bu feeg amee rek yéen ñëpp ngeen jugandoo. Nit da ngay gaaw jug avant yii di am, nga jug nga dem nga xool ba pare nga trouver solution, mais bul bàyyi ba ne bañ ne tuuti ne donc nga door a jug. Li day nduroo comme ngistal, mais Amadou Diarra ñun sant nañ ko gërëm. Waaw, ndax mënoon na toog këram bañ a ñëw. Waaw, loolu rek acte bu rafet la, ndax toog na fii di ñu xaar pour ndox bi jóge fi. Lii dafa metti, lii ku ko dundul doo ko xam.
Dëgg la.
Billaahi lii dafa metti.
Dafa metti, jaajëf jaajëf.
Jaajëf waay.
Ah, ma kii rek sànni ci kàddu.
Gisoo ni muy taawee, xale yi tamit ñu ngi noonu di jàll fi nga xamante ni moom mooy Pikine.
Certains qui ont commencé à quitter, hein.
Bon, salaamaaleykum waa Feeling Dakar. Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di présenté wu. Man la Mansour Diène Diouf, nekk conseil municipal donc à la commune de Pikine Nord. Tey jii li ngeen gis sama ginnaaw mooy dégâts bi nga xam ne tey jii donc taw bi def na ko. Gis nga, boo xoolee sax am na ñenn ñoo xam ne donc ñu ngi jot a génn.
Saret baa ngi ne.
Saret baa ngi ne donc di dem. Parce que tey def na fi ay sinistré yu bari yoo xam ne fii mosuñu enregistré cas sinistré. Mais c'est la première fois, je pense, man ci li ma xam, ñuy enregistré donc li nga xam ne moom mooy cas sinistré. Donc man mii di wax ak yéen, conseiller municipal la, bokkuma ak maire bi camp, je suis dans Yewwi Askan Wi. Mais tey jii jàppee ma donc je suis là pour Yewwi Askan Wi. Tey jii c'est vrai que commune bi Benno Bokk Yaakaar moo gañ, mais dama ñëw en tant que conseiller municipal parce que population Pikine Nord ñoo ma fal. Nekkul waa Yewwi Askan Wi ñoo ma fal, mais je pense que population Pikine Nord ñoo ma fal. Tey jii nag, depuis ce matin je suis là. J'ai abandonné, liggéeyuma sax parce que dama gisoon lii dégâts bi mu fi mën a def. Maa ngi fi donc depuis ce matin ba léegi donc di jàppale ñi nga xam ne donc ñoom ñoo fi dëkk, ñuy quartier Ndiassane Tyr. Vraiment donc ñuy naqarlu li nga xam ne donc moo leen dal, métti na trop. Tey ji boo xoolee cinq kër wala six donc ndox mi nangu na leen. Depuis ce matin je suis là, maa doon coordonné donc le maire. Ñuy déggante téléphone maak moom. J'ai appelé sax li nga xam ne donc moom mooy ñi nga xam ne donc mooy camion citerne yi. Jéem nañ fi def donc ñaari voyage, mais ndox mi bougé wul. Ça veut dire que lii suñu ginnaaw, li nga xam ne donc moom mooy maison de la jeunesse, moo fi indi impact bi yëpp. Parce que tey mënoo fi def lu mel ni maison de la jeunesse te amul yoon.
Canalisation.
Amul canalisation, amul plan cadastral, y a rien du tout donc dans cette commune. Alors que donc le maire, c'est pas donc son domaine de compétence. Si li mu wax nee na c'est pas son domaine de compétence, mais aujourd'hui on a essayé donc de collaborer avec le maire. Parce que je pense que tey jii amul opposition, amul parti au pouvoir, dañu war a bokk ndey bokk baay, taxaw donc li nga xam ne donc moom mooy askanu Pikine Nord, rawatina donc waa Ndiassane Tyr. Moo tax donc depuis ce matin ñu ngi si. Wax dëgg Yàlla, boo ma gisee ni xam ne ndékkiwu ma, añu ma, sonn naa, mais population Pikine Nord donc jaral nañu ko parce que ay xale lañu aussi tamit, te ñoom ñoo ñu fal teg ñu fi. Donc tant que ñoom nekkuñu si jàmm wala ñoom donc seen kër yi ndox mi yëpp génnul génnul, donc duñu mën a quitter donc dem di rejoindre donc suñu kër yi.
D'accord.
Man mii di wax ak yéen, ay numaan laa dëkk, mais tey dama ñëw Ndiassane pour bokk ak ñoom naqar. Donc depuis ce matin maa ngi fi di remercier aussi tamit encore le maire pour geste bi nga xam ne donc def na ko, mais di remercier donc surtout jeune Ndiassane yi, parce que depuis ce matin ñi ngi fi donc bokk ak ñun li nga xam ne donc moom mooy liggéey bi. Instant bi ñu ngi xaar beneen camion mu ñëw, camion ndaraan yi bu ñëwee donc xàlli yoon pour que donc ñu mën a évacuer donc li nga xam ne moom mooy ndox.
Mais comme ni ko nit ñi waxee, ah, lii mi ngi doog a am, mais est-ce que yéen jot ngeen a taxaw avant affaire lii di am? Parce que mi ngi am première fois mel nii, kon bu fekkee taw bi gën na yokk dina demee neneen.
Non, lii moom bett ma, li fi am nii bett ma de. Ba taw mi desee 4 mois xaw ma 3 mois ba ñu sëkkee lii, leneen la. Gis nga lii bu fi ñëwee, ñu bëri dinañ génn seen kër.
Mais est-ce que jotoon ngeen dem def waxtaan?
Non, le ministre était venu, ministre bi ñëw na fi, waa DG ONAS ñëw na fi pour ñu xool donc situation bi pour mën a trouver une solution. Mais ñoom ba ñu fi ñëwee donc nee nañ dañuy amal li nga xam ne donc moom mooy liggéey bi, mais xam nañ ne waxoon nañ ni durant un mois yi kenn mënu ci fësal, kenn mënu ci def li nga xam ne donc moom mooy liggéey bi. Dañuy bàyyi ba taw bi passé donc ñu doom a def liggéey bi. Tey jii xàlli woon nañ ay yoon, mooy yoon yi nga gis donc nii sama ginnaaw, xàlli nañ ay yoon bu fële, boo xoolee xàlli nañ fa ay yoon. Mais dañ doon wax ni dañ koy essayer, bu fekkee taw mi ñëw na solution am, ñu xool donc ñu xam ne solution am na, ñu bàyyi ba taw mi jeex donc ñu def. Mais dañ ko def ba pare solution amul. Je pense que ñoom war nañ ñëwaat, war a trouver waat donc beneen solution. Mais vraiment lii daal moom métti na, métti na.
Ban message ngay jàllale ci yeneen gox yi nga xamante ni dal na leen, comme yéen am ngeen chance toog ak seen maire mu ñëw toog ak yéen ci dund ak yéen li nga xamante ni moom mooy métit bi nga xam am fi, ban message ngay jàllale ci ñi nga xamante
Bon, métti na, métti na fu métti yem, mais le message donc que je voulais transmettre Sénégalais yi mooy que taw Yàllaa ko moom, te Yàlla lu mu dogal kenn mënu si dara. Ñun ñoo doon ñaan taw, mais taw am na ñu mu arrangé, am na ñu mu arrangé.